صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل البيت الذي يذكر الله فيه والبيت الذي لا يذكر الله فيه مثل الحي والميت.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk, di sant sunu Borom tabaraka wa taala ci liggéey bii nga xam ne ñi ngi ko doon def fan yi ci béréb bii di Linguère, muy ab séminaire boo xam ne séminaire u xam-xam la, boo xam ne dafa jëm ci renforcer ak jàppale imaam yi nga xam ne ñoo nekk ci béréb bii, muy Linguère ak li ko wër, Linguère ak Daara ak li leen wër. Mu doon liggéey boo xam ne li ko tax a jóg dëgg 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 moo di seetlu koo xam ne seetlu nañ ko, gis ne lu bari nag ci ñi nga xam ne ñooy taxawee jàkka yi, am na lu bari luñ dese. Am na luñ dese ci njàngum alxuraan mi, waaye am na luñ dese ci wetu xam-xam gi, am na luñ dese ci nan lañ war a wootee jëme ci yoonu lislaam, waaye am na luñ dese lu bari it ci jàkka ci boppam, nan lañ ko war a mën a dundalaate ba mu jël place bi nga xam ne moom la war a jël ci lislaam. Loolu nag xëy na bii moom fii lañ ko defee, waaye loolu firiwul ne jafe-jafe yooyu ma wax fii rekk la. Daanaka Sénégal gépp foofa dem fu nekk, tomb yooyu ma tudd da nga fa gis ay jeexitam. Kon nag tomb yi nga xam ne moom lañ doon waxtaane, muy lu jëm ci former imam ba mu xam nan lay xutbaa, ba lim bëgg a jàllale mën a jàll ci anam goo xam ne da koy teg ci aw yoon, ak jàngal ko, former ko ba mu xam jàkka ci boppam nan la koy dundalaate ba rôle bi mu war a am delsiwaat. Moo xam rôle boobu day jëm ci wàllu jàngale, wala mu jëm ci wàllu yar, wala mu jëm ci wàllu social. Yooyu yépp, thème yooyu li tax ñu tànn ko mooy dañoo xool bépp tomb boo xam ne gis nañ ne lii imaam aajo woon na ko rek, ñu jël tomb boobu dugal ko ci biir programme bi. Nga xam ne la doon xalaat ba ak planning bi ñu def mooy su imaam ji génnee ci séminaire bi, dana am ab xam-xam bu yokku ci lépp loo xam ne moom la ñuy séentu ci moom, ci taxawaay bi mu war a taxaw ci jàkka ji comme imaam. Su ko defee loola it du yem ci loo xam ne dañ ko koy wax mu dégg ko, waaye daf ci am anam yoo xam ne côté pratique la ci place bi ñu ko ko doon jàngale, waaye buñ noppee itam day doon ay documents yu des ci loxoom, mu mën ko yor di ko dimbandikoo, di ko jàng, di ko jàngaat. Fii nag boo gisee ñu tànn ko muy Linguère, xëy na séminaire bu mel nii dañ koo gëj a def, waaye jëkkoon nañ koo def Dakar. Yàlla dogal nag ñu tànn béréb bi ngir yëg goo xam ne yëg nañ ne aajowoo nañ ko lool, ànd ak ne xëy na mënees naa dem ba def ko ci yeneen i béréb yi itam, waaye fii moom ci ñi ko gën a aajowoo ci la bokk. Bokk na ci li koy wone moo di imaam yi ci bokkoon yépp, nga xam ne mat nañ 100 ak nangam, ñoom ñépp wone nañ seen mbégte, wone nañ itam ak jariñu goo xam ne jariñu nañ ko bu baax a baax a baax ci liggéey bi nga xam ne moom lañ siqoon ak ñoom. Kon loolu wone na ne tànn gi béréb bi Doon na loo xam ne lu jaadu la, te it dafa jaaduwut ci biir liggéeyu lislaam itam ñu bàyyi ko rek mu yem ci biir capital yu mag yi. Laaj na léeg-léeg ñu décentraliser ko, yóbbu ko ci région yi, su ko defee mbokk yi àndandoo toog foofa ak toog seeni mbokki jullit. Su ko defee ñoom itam ñu yëg ne am nañ ay mbokk yoo xam ne kat xëy na sore nañoo ak ñoom ci aw nekkin, waaye ñoo bokk li ñuy dund, te it ñoo bokk li ñuy bëgg, ñu jàppante ay loxo, dimbalante ba seen liggéey mën a àndandoo jëm kanam. Loolu moo tax mën na maa wax ne fasuñu yéene mu yem ci béréb bii, waaye dañoo bëgg nag mu jéggi ko dem ci yeneeni béréb bañ mën koo def fu nekk ci biir Sénégal, insha Allah, ba képp koo xam ne imaam la rek te mu jàppandi, ñu fexe ba nga bokk ci séminaire bu mel nii. Njëriñ yi ci nekk nga mën caa jot, mën caa jël sa wàll. Dañoo bëgg a dem sax ba jéggi loolu, ba imaam yi ci boppam jël seen formation ba mën a taxaw taxawaayu di former ñeneen, ndax liggéey bi mën a doon liggéey boo xam ne buy continuer la. Ndax kat liggéey bi imaam moom la ci jiitu mooy tabax doomu aadama. Doomu aadama bi nga xam ne Yàlla bind na ko ba indi ko, tabax ko ci wàllu xam-xamam, tabax ko ci wàllu yar, tabax ko ci wàllu discipline, tabax ko ci wàllu mën a jariñ ab société am, kooku mooy liggéeyu imaam. Ñi ngi xame liggéeyam ndax baax na wala tegoogul ci yoon, mooy suñ ko évaluer, xool gis ne kat moom ndaw ñi mu doon liggéey, fexe na ba amal na ñoo xam ne ci biir liggéeyam ñoo xam ne wér na ne mën nañ koo wuutu ba amaana gën ko sax, kon kooku day wane ne liggéeyam mi ngi dox. Waaye su fekkee mag ña dem nañ ba toll ci màggat nag, nga gis ndaw ña jëlaguñ seen place ci wàllu liggéey, mënaguñ ko sax, su boobaa li muy wane mooy liggéey ba kon doxagut, te loolu dafa doon gàkk boo xam ne dafa yaatu lool lool ci biir sunu réew mi. Dëgg la nag, xëy na séminaire yi bu ñu koy taxawal, coono bu bari mi ngi ci, moo xam coono xel la, wala coono yaram la, wala coono alal la. Ñu bari dañoo jàpp ne séminaire wari su ko mën a taxawal rek lu dul da ngaa am benn financement boo xam ne dafa jóge bitim réew wala dafa jóge feneen. Waaye li wér moo di su fekkee ne góorgóorlu nañ taxaw def suñuy participation ca na mu jaadoo, ñeñ koy defal def lañ ca man ñoom itam, kooku mën nañoo taxawal ay séminaire yoo xam ne yu local lay nekk, yoo xam ne financement baag xam-xam baag ña koy def ak ñépp ci biir Sénégal la ñuy jóge. Loolu nag firiwut ne dañoo soxlawut ndimbal, ndax liggéey bu mu mën a doon yemul ci liggéeyu lislaam rek, waaye bépp liggéey boo xam ne dañ koy liggéey ngir jëmale sunum réew kanam kat, da ngaa war a jiital nag sa man-man ak sa xam-xam, sa loxo da caa war a nekk, waaye bu la ca ndimbal fekkee it nag, su ko defee bu boobaa nga jariñoo ko ci li taxoon nga jóg. Loolu moo tax wolof day wax ne ndimbal na ci fekk loxol borom. Moo tax nun lu bare bare ci suñuy projet dañuy tàmbalee ci suñu bopp, def liñ ca man. Su fekkee loola jàll na ko, alhamdulilah. Su fekkee jàllut waaye ndimbal ñëw na fekk si nu ca itam, loola nu daal di ciy taxawal ay séminaire. Moo tax ci kanam am na yeneen séminaire yu ñuy xalaat yoo xam ne dafay jëm sax ci jàngalekati alxuraan yi ak nu ñu war a mën a saytoo daaray alxuraan ba mën a yar xale yi, teg leen ci ay conditions yoo xam ne yu set wecc la, yu laab la, yoo xam ne yar ba dafay baax, nga xam nooy saytoo daara ji ci wàllu financement, noo koy saytoo ci wàllu doxalinam, gestion baak lu aju ci comptabilité yaak yooyu yëpp, ñu tegal leen ay séminaires yoo xam ne jàngkati alxuraan dañ ko def. Te su boobaa séminaire yooyu, plan bi ñu ci yor mooy suñ participation yi bopp, ñii liggéey ci biir liggéey bi rek ñooñu lañ ciy séentu, waaye séentu wuñ ci keneen. Suñ demee nag ba toll ci liggéey bu mel nii nga xam ne am nañ 6 fan di ko liggéey, ba mu toll ci jeex, dana laaj ay dénkaane yoo xam ne danañ ko dénk mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci biir liggéey boobu. Loola la ci jëkk mooy soññ sunu bopp, di leen soññ ci gën a sellal liggéey yi, Yàlla rekk tax ak tuyaabay kese, bañ cee séentu lenn loo xam ne payu àdduna lay doon, waaye Yàlla kese tax. Loolu mooy tax liggéey bi sell, mooy tax itam mu barkeel. Boole ko ak di ñaan borom bi tabaraka wa taala def tawfiq ba liggéey yi niñ ko séentoo ñu mën cee am loo xam ne dafay kawe sunu njort. Ñaareelu tomb ba moo di liggéey yu mel nii, boo ciy dem ba jóge ci, li ngay jëkk a yëg moo di soññ sa bopp, soññ ñépp ne xam-xam des ko war a yokk fu mu toll. Maanaam Séminaire bi xëy na dañuy tudde ñenn ñi ay jàngalekat, ñi ci des ne ñoom ñooy jàng, waaye li wér mooy jàngalekat yi ci seen jëmmi bopp loolu ab soññee la ci ñoom ngir ñu gën a jàng. Kon ñoom ci seen bopp, ñoom jàngalekat yi, ñoom lay jëkk a soññ ñi góorgóorlu ci jàng, yokk seeni xam-xam, fexe ba bis bu set ñi jagleel dara ci seen waxtu loo xam ne dolli ko xam-xam moo ko tax a jóg. Su ko defee nag, soo soññee jàngalekat yi, ñi nga xam ne ñoo doon jàng, nga gën leen a soññ ñoom itam ñu góorgóorlu. Li nga xam ne jëlee nañ ko fi lépp ci ay documents yu waree sa mën a jariñoo, ak li nga xam ne dégg nañ ko fi loo xam ne lu ñu war a mën a jariñoo lañ, ñu góorgóorlu ñoom jariñoo ko ñoom ci seen bopp. Su loolu jàllee, beneen tomb ba ma leen di dénk ñoom ñi nga xam ne ñooy participants yi, mooy ñi ci bokkoon, suñ delloo li nga xam ne moom lañ fi jànge woon, ñu jàllale ko ci askan wi bañ dégg ko. Ndax kat kenn ku nekk xam na ne 100 imaam ak nangam fuñ daje bokk jële fa ab xam-xam, xam-xam boobee war nañ ko mën a yóbbu ci seen jàkka ya, muy 100 jàkka ak nangam, soppi ko mu doon foofa ay xutba, soppi ko fa mu doon ay dars ci làmmiñ wa nga xam ne moom la nit ña dégg. Su ko defee mu tasaaroo, lay jariñoo ci xam-xam boobu, Yàlla rek mooy xam ne ñu toll ci aw nit. Ndax soo jàppee ne formé nga jenn imaam ba mu mel na mu war a mel, mu dellu ci jàkka joo xam ne la fay julli nangami téeméeri nit lañ, kon kooku mbooloo mu bari ña ngay jariñu ci moom ci kaw formation boobu. Su fekkee dem na ba mat 100 jàkka nag, kon ña ciy jariñoo kon ñu baree bari la ñu xam importance boobu. Beneen ba ca des mooy ñu gën a yëg, ñoom ñi nga xam ne ñooy imaam yi, ñu ngi leen di dénk, dénk suñu bopp, ñu gën a yëg seen responsabilité ci askan wi. Yëg ne imaam ci biir aw askan dafa doon koo xam ne ak leer la war a doon ci seen biir. Ku war a nekk ak leer ci béréb nag, da ngay leeral, waaye doo lëndëmal. Kon jàngale diine ju leer moo leen war, waaye yërëm doomu aadama yi itam moo leen war. Ndax ni ko benn boroom xam-xam bu mag di waxee, day wax ne ñi nga xam ne ñoo jàpp ci Alquran ak sunna, muy ahlu sunna wal jamaa, ñooñu niñ gën a xame nit ñi dëgg, nee na noonu lañ ëppee yërmande ci nit ñi itam. Arafu nnaasi bil xaq wa arxamuhum bil xalq. Ñoo gën a xam nit ñi dëgg, waaye ñoo leen ëpp yërmande itam ci nit ñi. Kon yërmande jooju ñu feeñal ko ci seen daawa. Su ñuy woote, ñu woote, woote bu ànd ak xikma, woote bu teey, woote bu ànd ak dal, woote bu ànd ak yërmande, wàññi kàddu yoo xam ne dafay jame wala muy gaañe. Yërmande jooju war a dem ba mën a baawaan ba àgg ci ñépp, dem ba àgg ci ñi feeñal lislaam ci anam goo xam ne ñépp dañuy xam ne lii diine yërmande la, diine defar doomu aadama la, diine société la boo xam ne ci wàllu social day xeet li doomu aadama yi, day xeex ak ñàkk, di xeex ak réer, di xeex ak tayeel, di xeex ak dellu gannaaw, doon diine joo xam ne diine développement la. Yëg-yëg boobu imaam bu nekk yóbbaale ko, yëg ne yërmande nga ci saw xeet, yëg ne woote ngay def boo xam ne da ngaa bëgg a tabax doomu aadama joo xam ne su sottee day doon nit koo xam ne nitu développement lay doon ci wàllu diineem, waaye doon ko ci wàllu xam-xam bi, doon ko ci wàllu woote bi, doon ko ci wàllu askan wi. Lépp loo xam ne luy jariñ askan wa su xëyee su gontee ci loola lay nekk. Dénkaan lu mel noonu daal maa ngi koy dénk sama bopp, di ko dénk mboolem imaam yi, di sant itam mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo teewoon ci biir séminaire bi nekk ci liggéey bi. Su ko defee mënuma bañ a sant itam sun këru bopp gi nga xam ne mooy Xam Sa Diine it nag, ak seen liggéey bi nga xam ne ñoom itam ànd nañ ko ak nun bi ñu tàmbalee ba tey nekk ci biir liggéey boobu. Di sant ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon di ci ànd ak nun, di leen sant ci liggéey bi ak doxalin wi ñu ko doxal, di ko tasaare. Ndax yemuñu ci rek di teew noonu dajale ba noppi door a tasaare, waaye yëg naa ne itam ñu ngi ciy jàllale lu bare bare ci li fi jot a noppi. Yëguma wul woon loolu sax man, waaye dafa am ku ma yónnee benn leetar ci SMS di ma wax ne ñi ngi am mbégte lool ci ouverture bi nga xam ne def nañ ko ci bis boobu, muy wax ne am na kàddu yu ñu fa wax yoo xam ne yu ko kii la, yu mu rafetlu la, te kooku nekkul sax ci Sénégal, waaye ma nga nekk ba Koweït. Kon ci laa yëge ne kon liggéey ba ma ngay tasaaroo, te mbokk yi ñoo taxaw ci liggéey bu mel noonu. Ñu leen di sant bu baax a baax, di gën a feddali sunu jàppale ak ñoom. Yëgle ne Xam Sa Diine moom sunu këru bopp la goo xam ne liggéey ba fay dox, su lu ci jëm kanam dañ cay am ndam, su amee benn rëq-rëq yi dañuy yëg ne loolu am nañ ca wàll. Kon noo ngi ñaan sunu Borom tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal ko mboolem ndaw ñi nga xam dañuy liggéeyal lislaam, defal imaam yi tawfiq bañ mën a taxaw ci liggéey bi nga xam ne moo leen tax a jóg. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala.